Salaamaaleykum ami internet, ni ma leen ko waxee woon, Télé Sénégal fépp lay dugg, bàyyiwuñu fenn. Ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci mois février. Mois février suñ ko waxee, weeru bëggante la, weeru amour la. Moo tax fépp fa nga xam dañ fay jaayee lii nga xam ne ay accessoires, jigéen mun na ko soxla comme góor mun na ko soxla, dañ fay dem rek daal di xool la fa am, fekk fa borom place yi, waxtaan ak ñoom. Nee naa leen pub du doy, pub bu doon doy tey du tax Orange di def pub am comme Maysa ni nga koy waxee. Moo tax waaw, noonu la demee. Tey dañoo ñëw fii chez Mor Talla Sandaga, ah, l'ami des jeunes filles, ñëw fekk fi mu yor ay basket yu baax. Lépp nag loo soxla ci wàllu dàll, muy basket, talon, ñoom am nañu lépp la ñuy jaay. Yéen gentleman meen yi, xamagoo leen li ngeen di defaral cadeau seen chéri yi. Boo ñëwee chez Mor Talla, def naa ni doon xamatuma li may def, mais da ngay def ba doyal. Mor Talla, Maysa lañ fi fekk ak Serigne Saliou, ñu daal di nuyoo, waxtaan ak yéen, ngeen wax ñu boutique bi, arrivage yu bees yi fi nekk ak mbir yi daal.
Serigne Saliou. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di nuyu àdduna bépp. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, feer bi yàlla na fi jógee ba ku nekk nekkaat say activité daal, nekkaat si jàmm. Ñu ngi lay nuyu lu bëree bëri, waaw.
Ku baax, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay delloo fay.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Sëñ Saliou wér ak borom bitig bi. Sëñ Saliou rek la gëm, moo tax dafa ma fonk. Jàmm rek la am, nii naa ñëpp, waaw.
Maysa, mënoon nañu xam tey fan ngeen tàmbalee, fan ngeen doore?
Non, fu ñu dooree métti na loolu, jaar-jaar boobu noonu, bu ñu toogoon fii di ko wax ba suba duñ fi jógee parce que.
Nga xamal tuuti internet yi rek.
Ah, mais loolu su ma ko naree wax du ma fi jógee léegi. Après man, ci kàttanu Yàlla, dinaa la boole ki nga xamante ni moom mooy lépp. Dina la wax.
Balaa boutique bi di yéeg ci kaw, ci suuf rek la woon.
Non, ñun ci table lañ tàmbalee fee, ñun ak suñ papa, di taaba taaba, di jóg ak daanu ba suñ borom suturaal ñu. Xam nga, ñu am mag joo xamante ni tamit mag ju Yàlla baaxal la, ku yërëm ay rakam, yërëm ay magam. Xam nga, lii famille dañ see war a jàngatee sax, di dimbalante, parce que mbooloo mooy doole. Ñuy jàppalante, xam nga, di dimbalante, parce que àdduna bi moo toll foo xam ne boo jàppalul say mbokk, keneen koo jàppale tamit moog zéro yam. Fii boo fi dimbalul say mbokk tamit, ay jàmbur rek ngay dimbale. Kon balaa caag li ngay dem di dimbale ay jàmbur si àll bi yooyu noonu, nga jàppale. Fii boo xoolee, amul ma Sàmb, amul ma Demba, kenn raxu ñu ni neen la. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñu fiy liggéey ñëpp, amul xaaj ak seen. Boo ñëwee doo xàmmee kuy patron bee ku dul patron. Boo xoolee sax, suñu rakk bi gën a ndaw moom moo toog kees, te bu ko neexoon, xam nga, mu foqale wala genre yu demee noonu. Moor na moom mooy toogal boppam ci kees, te boo ko fekkee suuf sax, man des fois client day jënd fi ba pare, ma yëkkati benn ticket jox ko, na ko boo demee laajteel ma gardien bi suuf, nga joxal ma ko. Te mënoon na ma woon beneen kanam goo xamante ni man ak moom dañuy seq ay business yoo xamante ni des fois ma dugal benn vidéo internet wala ma dugal benn vidéo kii sax, gars yi dañ may laaj na ma: "Yow xanaa kii sa doom bàjjan la?" Kon xam nga ni loolu baax rek moo am solo. Xam nga, Yàlla na ko suñ borom defal jàmm, doolu ko sutur, doolu ko xéwal. Man jàmm laa koy ñaanal, parce que lu mel nii ci àdduna yombul. Nit koo xamante ni da ngay jël say rak, say mag, uuf leen, xam nga, kenn na mu si dara. Xam nga, ku si nekk yaa ngi si ay conditions yu bien, yaa ngi dem ak ñëw, suñu borom lay suturaal, dañ lay dimbali ba ngay dimbali waate. Kon loolu bu ñu amoon ñaar wala ñett yu mel noonu rek, suñu borom, waaw, suñu borom mën na suturaal ñu bëri ba nga xamante ni daal dëkk bi kenn du sonn.
Kenn du sonn, mais ñi ngi dañoo bëggoon xam nan ngeen di paree Saint-Valentin bi. Est-ce que am ngeen ay arrivage yu bees wala?
Non, fii moom chaque jour lu bees day génn, chaque jour basket yu bees day génn. Boo xoolee ay Jordan noonu am na fi, ay Nike, ay Presto, xeet daal boo bëgg, muy bu góor muy bu jigéen. Boo bëggee jëndal sa soo boo ñëwee di nga fi am dàll, boo bëggee jëndal sa copain boo ñëwee di nga fi am dàll. Fii façon dàll boo bëgg, muy talon, nippé, basket, façon dàll bu la neex, boo ñëwee da nga ko fiy fekk. Si kaw fi la ñuy jaayee basket yi, si suuf nippé, talon yi, carax yi. Fii moom bu nekkee sañse rek la ñor, boo ñëwee loo fi soxla rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee di nga ko fekk.
Nee na loo fi soxla ci kàttanu Yàlla di nga ko fi fekk, lépp lu tendance. Mais mënoon nañu xam ba xam da ngeen di jaay ay dàll xale tamit?
Non, fii lépp la ñuy jaay. Daal pointure 22 ba 46 boo ko soxla am na fi, muy bu góor ak bu jigéen nag. Daal boo fi soxla boo ñëwee am na fi. Façon dàll bu nekk nag boo xalaat nag am na fi, daal yëpp a fi am. Loo bëgg boo ñëwee fi dañ la koy jaayee. Xanaa nag nga am problème soit, te boo amee problème soit sax, boo ñëwee maam le Parisien noble moom mën na laa defal soit ba nga xamante ni sax xalaatoo woon ni lii war nga ko fee mën a amee. Waaw, moom moo géré wàllu loolu noonu, dafa dagg biyam spécial pour dem kaaw pour lijjanti ñoo xamante ni dañuy ñëw am problème soit tey lan lañ war a génnee bu ñuy dem ci mariage, wala tey lan lañ am kii. Da ngay gis koo xamante dañ koy invité fenn sax, mu waroon a sol talon, mais bu ñëwee maam dina ko proposer loo xamante ni dina laal basket boo xamante ni ka muy fekk ci sax danaa ko yow nu mu demee noonu. Loolu lépp moom moo géré marketing boobu noonu. Waaw, muy maam la Parisien noble, nit ku baax, di suñu mag.
Du suñu xarit, boo ko fekkee sax da nga naan suñu rakk la, te Yàlla xam ne ni ñun ñëpp moo ñu njaboote te mosul feeñ ci kanam. Nit ku Yàlla baaxal ngi nii tamit. Waaw, man moom suñu borom séddee na ma ak ñoo xamante ni nii nga may see maay soo xëy si. Bu ma xëyee sama bopp lay nekk, su ma ñëwee fii lu ma cof def sama poche laay wër. Su ma ko amee daw naa génn, su ma ab soxee ko mën naa toog 2 jours 3 jours sax du ma xëy si. Suñu borom suturaal na ma si loolu te ñoom ñëpp nag ñu nangul ma loolu. Xam nga ñu nekk ay mag yoo xamante si nii ay mag ñu Yàlla baaxal lañ. Man ñi ma xam dañ naan yow da ngay taxawal la xanaa doo liggéey, maa leen Yàlla baax na. Am na ay nit ñoo xamante si ni ñoo may liggéeyal.
Maysa, léegi mënoon nañu jug def nànk tuuru boutique bi nga ñuy wan dàll yu nekk tendance, yu nekk à la mode, comme ñi nga xam ne dañuy am choix pour cadeau, nga wax ñu lii dina rafet boo ko joxee sa jabar wala sa gel, wala soit tamit nga ne lii boo ko joxee sa copain wala sa jëkkër tam dina nice, mën na nekk.
Loolu kay si yow la des, fii loo fi bëgg am na fi. Kañ dem moo la étape par étape.
Waaw, d'accord. Fooy commencé, Maysa? Lii doy na waar de. Waa lii lu mu doon?
Xam nga genre dàll yi mel nii day manqué si town bi. Genre dàll yi mel nii day raar. Zo bi boo xoolee Louboutin la.
Lii bëri na cat de.
Waaw, yaa ngi gis bi Air Force One la.
Lii ay dàll góor la.
Góor da koy sol, jigéen da koy sol.
Unisexe la.
Waaw, dàll yi fii dàll boo fi gis góor mën na sol, jigéen mën na sol. Nekkul benn dàll boo xam boo ko solee nit ñi dañ la xoolaat di la ree wala genre yu demee noonu. Dàll yi yëpp yaa ngi gis. Dàll yi boo fi jël da ngay xam ne lii dàll bu rafet la. Yaa ngi gis yii yëpp.
Mënoon nañu xam seen bagage yi fan lay jógee?
Dàll yi waaw, parce que bagage yi moom nag fi muy jógee bëri na. Am na yu jógee Amérique, am na yu jógee Turquie, am na yu jógee Paris, am na yu jógee ba Chine. Bagage moom da ngay mixé rek di laal jamaay di segg ñu say client di kontaane. Xam nga bagage yi nekk na loo xamante si ni moom fii boo fi ñëwee di nga comprendre parce que.
Comme ni nga am na yu jóge Chine, yi Paris, yi Turquie, fu nekk day am na différence après ci prix yi wala?
Non, fii moom boo fi ñëwee loo am sañse ma des fois di nga dégg tur bi àgg na foo xamante si ni sax jëmu place bi àggu fa. Léegi boo defee da nga naan ah ñii li ñuy jaay dafa seer wala sax. Des fois client dafay ñëw yorul, ñu ne ko demal heure boo ñëwaatee nga fay, te Yàlla xam ne duñ ko sax xam. Billaay wallaay wa taala, ñi may seetaan xam nañ ci dara. Des fois nit day ñëw fii ne benn daal laa soxla, ñëw yor xaalis boo xam leer na ko nañ li muy yor nii mënu see am daal, mais dañ naan ko jëlal ba heure boo ñëwaatee nga fay. Am na ñoo xamante si nag moom buñ demee dañuy ñëwaat, te bëri na ñoo xamante si ni bagage ñu ngi koy gisee si internet beeg yooyu, dañuy ñëw dañ si kumpa, te li nga doon wër boo ñëwee da nga ko fiy fekk.
Waaw. Léegi ñu avancé ak Maysa, li ngeen ne boutique bi sa rakk moo nekk kees. Léegi ñi boutique bi bu nekk ci suuf ak bi nekk ci kaw yëpp benn kees la am wala fu nekk ak kees?
Lépp benn kees la, ñun amuñu xàjj ak seen, lépp même booy bi moo ko gérer rek, sëñ Saliou.
Léegi soo jëndee daal ci suuf da ngay yéeg ci kaw fay.
Mu daggal la ticket nga wàcc jox ko mor ci suuf, pare nga ci. Bu ngoon jotee rakk ji mooy gérer loolu lépp.
Léegi ñu ñëwaat, léegi ma xool man yii laa jël, yii yan la? D'accord.
Balenciaga nouveau modèle la, genre Gucci lañ ko liggéeyee, te am na yu couleur tamit waaw. Si.
Rouge bi ak Saint-Valentin.
Non, rouge bi xam nga ne boo ko joxee sa so lii da ngay day sañ lu doy waar. Non.
Lim ci mën a def bëri na de.
Si, li bu ko neexee ñoom ñaar mën nañ koo couplé, ko góor mën na koo sol, ko jigéen mën na koo sol, ñoom ñaar ñëpp bu leen neexee. Waaw, mën nañ koo sol josé.
Léegi boo may wanaat ma xool. Lii tam lan la?
Joowan la. Yaa ngi gis bi tamit góor day sol, jigéen day sol, te loo ko booleel day dem.
Mënoon nañu xam horaire yi, ban heure ngeen di ubbi, ban heure ngeen di tëj?
Fii waaw, à part de 9h, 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 9h si suba rek. 9h, xoolal lii. 9h boo ñëwee da ngay fekk ñëpp tëjee.
Ban heure ngeen di tëj?
Fii ay essayé comme te couvre-feu lañ wax, te xam nga président nee na ñu respecté affaire yi. Maximum 20 heures. Waaw, 20 heures moom nañ tëj.
Lii li nga yor doy na waar.
Non, lii Jordan lii dafa doy waar. Bagage li fi nekk moo bëri. Instant bu ñu lay wax nii sax doo comprendre. Moo tax des fois nit day ñëw fii day am problème mu choix, doo xam lan la war a sañse. Te xoolal couleur boo si tee da nga naan moo dàq morom ji. Yaa ngi gis.
Moo tax ku ci mel ni Maam Cheikh mooy toog fii di conseiller gars yi naan la lii ngay
Spécial spécial moom wàllu loolu la gérer. Moom day toog, nit day ñëw am problème soit day dem ba si ak sax daan ne ah man maa ngi dem ñibbi, xaw ma tey lan laa war a jël. Mais maam dina ko conseil loo xamante si ni fa mu war a jël bu àggee dañ koy respecté. Maam loolu mooy liggéeyam fii.
Mooy xool ku nekk ak sa style mu jox la.
Ah maam, xoolal presto bi.
D'accord, mais lii tam doy na waar dem.
Non, fii nee naa la soxna si boo ñëwee da ngay dem ba nga xam ne dootoo xamante sax yow lan nga war a def. Yaa ngi gis.
Lii yëpp ci ay xeetu dàll la.
Am na ay joor.
Waaye dafa tendance.
Waaw. Yaa ngi gis am na ay joor moom.
Fii daal gëm naa ne ku fi ñëw am loo joxe cadeau.
Yaa ngi gis yooyu ay joor la. Yëpp dafa rafet. Am na ay coupé tamit. Balenciaga la.
Te prix yi tamit yëpp ñoo yem wala?
Waaw, prix yi moom ça dépend rek. Boo ñëwee moom, bu dee cadre prix rek amul problème. Boo ñëwee moom di nga sañse lu rafet, di nga sañse lu tubaabe. Te loo bëgg da nga koy am. Yaa ngi gis yëpp ay bagages yu rafet. Fi moom boo ñëwee moom, wax dëgg fa la moom. Loo bëgg a sol di nga ko sol.
Lii yëpp mën nañ ko joxe cadeau ah.
Si, yëpp ay dem pour cadeau la.
Gis nañ ne tamit am na ay filles yu célèbre pas mal ya nga xam ne dañuy fréquenter shop bi tout le temps, dañ leen di gis ci seeni sinap ak genre.
Waaw, dañuy am ay nit ñoo xamante si ni ay nit ñu Yàlla baaxal lañ, ñoo xamante si ni ndeysaan dañ ñuy sopp, bëgg ñu rek te Yàlla tax. Fii chaque jour boo xëyee da nga fiy gis artiste bu bees. Loolu Yàlla moo ko def. Chaque jour boo xëyee da nga fay gis koo xamante ni ku yàgg a toj ci town bi la, day ñëw fii fréquenté, ndax lépp ki suuf moo ko waral, dafa baax. Xam nga nit boo baaxee moom day am façon nit ku nekk. Waaw, Yàlla sedd Baax.
Ki ci suuf mooy Mor.
Waaw, mooy Mor. L'ami des jeunes filles, chéri àjjana bàyyi Serigne Saliou. Kooku symbole la daal si àdduna. Symbole la, référence la. Ah, li nit ñi wax naan guy gu daar gi daal, wax dëgg fa ñu bëri mën nañoo jàngatee si moom.
Kon est-ce que Maysa duñu wàcc ci suuf xool li ne ci suuf tamit?
Man de ki si suuf daal moo ma tere yelwaani de. Waaw, ki si suuf moo ma tere yelwaani, te maa ngi nuyu sama xarit Jibi Sey.
Waaw, mooy yoon.
Waaw, Yàlla baaxal, man Jibi dama ko bëgg.
Njool toj toj ah.
Waaw, njool Tafa Touré tamit man day ñàpp sama xoon.
Ah, dégguma de.
Tafa Touré man day ñàpp sama xoon, kooku man dama koy wër. Barki Serigne Touba Mbaye, xoolal lii maquine la. Xam nga lii Saint-Valentin bañ naan Saint-Valentin lii a taxoon. Te am na pointure yëpp, am na taille bu ndaw, am na taille bu mag. Waaw, muy bu góor, jigéen. Pointure boo soxla da nga koy am. Mooy loolu, léegi nañ dem ci suuf.
Ñu dem ci suuf xool talon yeeg nu pied yi nu mu demee. Comme ñi ngi li ñu leen di wax rek, ñi ngi fii ah ci chez Mortala Sandaga, l'ami des jeunes filles, borom dàll yi rafet yi, borom dàll yi baax yi. Moo daal képp ka nga xam ne rek am nga suuf si problème pour ay cadeau détail, boo fi ñëwee di nga gis lu la neex, di nga am sa choix. Ça va maam Cheikh?
Eh, maa ngi leen di ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Lépp jàmm kay, sant.
Xale yi nee nañ yow yaa fi toog di conseiller, di xool xale yi jigéen yuy dugg seeg gentleman yi, di leen wax ban style mooy sa style daal la ko. Nee na daal ko conseiller boo demee jël pay.
Ah, loolu moom Yàlla def na ko fii moom. Boo ñëwee moom, ci ki ma gën a kontaan sax mooy ko am choix. Ku ñàkk choix bokk, boo amul choix moom, boo ñëwee moom ba fekk fi mu am rek, di nga xam ni macha Allah daal. Benn si kii sama xarit bu baax bi xam ne boobu ba léegi mi ngi toog mënagul wax ban daal la bëgg, mais Yàlla dogal na tànnal naa ko ñaari rafet. Waaw, lii mooy Jordan 1, macha Allah.
Dafa tendance.
Yëpp yëpp tendance. Soo déggee lii, bii mooy rond point Jordan. Gis nga ko, xeet bu ne mi ngi fi. Bii mooy neige bi, Jordan 1 orange bi moo koy toj samo bi. Bii rafet na trop, macha Allah, yëpp ay mode la. Waaw, boo ñëwee ne ma nangam nga bëgg rek, même boo xamul loo bëgg sax, boo ñëwee man dinaa xam yow.
Na la wax fu mu jëm rek.
Voilà, nag ma wax fi nga jëm rek. Waaw, Yàlla def na loolu daal si ñun, wax dëgg Yàlla.
Ak la mu fay fekk.
Ak li nga fay fekk, jeex.
Soxna si, na nga def?
Mais fii ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Merci bien, et vous?
Ça va, alhamdulilah. Maam Cheikh nee na choisir na la ba pare, est-ce que choix bi mu la defal neex?
J'aime bien les chaussures. Chapeau à eux, parce que déjà nit boo koy jaay, bu ñëwee déjà sa boutique fekk nga fa sa kanam wala nga mel neneen, xam nga du sawar ñëwaat. Man c'est pas la première fois ma ñëw fi, mais mën naa ne ça fait que un an et quelques, mais l'accueil est chaleureuse. Da ngay ñëw, ñoom ñëpp ambiance kafoore et tout. Ki fi mujjee ñëw, ki fi njëkk ñëw, yëpp lañ ci boole yamal. Y a des bonbons partout, tu vois, da ngay ñëw, tu vois, il laisse tout en fait nekk avec toi et tout. Mooy loolu.
Am na patience aussi.
Am na patience, macha Allah.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Maam Cheikh, kon yow xaaral ñu wàcc ci suuf xool la.
Daan naa, waaw, di ma leen wax rek mooy moorang ci suuf, maama ci kaw. Kenn ku ne mi yëngal nag, ñun moom macha Allah moom ca kaw ca kanam rek.
Nga ne kenn ku ne mi ngi. Ba ñu jógee ci ki nga xam ne mooy maam ak Maysa ci kaw, dañoo wàcc fii ci Mortala ci suuf, mooy moom mi gérer talon yi, nu-pieds yi, sac yi, accessoires yi daal. Ça va moo noo de?
Ça va soxna si, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bur Yàlla bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoog moo mbokk internet yi ba pare.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di gërëm Yàlla, te nuyu ñëpp, di baalu ñëpp it àq, di sant suma famille, di gërëm suma jabar. Ay ci ñu dem.
D'accord. Léegi moo tey ba ñu yéegee ci kaw, dañ ne ñu yow yaa géré wàllu talon yi. Ñëpp xam nañ ne Saint-Valentin bi mi ngi ñëw. Tey gentleman yu bëggoon ñëw jëndal seen jabar ay dàll wala ñi seen copines yi, am nga loo leen di proposé?
Waaw, bagage am na ba mu doy. Bu ñëwee am nañ fi ay talon, am nañ fi ay nu-pieds, am nañ fi ay ballerine, mocassin, yëpp am na. Bu fekkee loolu moom, loolu du problème bi, parce que bagage moom am na ba mu doy, macha Allah.
Bu ñëwee moo ñu ngi gis ne da ngay jaay ay sac. Yow nit ñi ci dàll lañ la gën a xamee. Est-ce que yaa ngi fësal côté sac yi?
Waaw, daal nag moo gën a nekk sama fort, parce que sac boo ko fi gisee rek, des fois su ma demee voyage, benn fabrique day def sel, ma jël dugalaal ko ci conteneur bi indi ko, mais daal mooy sama fort, waaw.
Léegi yow mënoon nañu xam durant combien de temps yaa ngi ci dàll yi di liggéey?
Daal yàgg naa ci depuis 2000, parce que dañu amoon fële table, sama papa laa fa nekkaloon, comprendre nga? Après ci laa jël drapeau bi ci moom, daal di koy téye. Yàgg naa ci de, depuis 2000 ba léegi maa ngi ci dàll yi, waaw.
Fan ak fan ngay jëlee sa bagage yi?
Bagage day jógee Amérique, day jógee Paris. Waaw, ñaari côté yooyu daal laa xam ne moom maîtriser naa ko daal, Europe bi ak Amérique. Waaw, foofu moom bari naa fa tànk daal.
Léegi selon fi ngay jëlee dàll yi, ci le prix foofu ngay varier, ci le prix di varier wala prix yëpp benn?
Non, foofu su ma demee damay jënd en gros. Xam nga tubaab yi ñoom ñu jaay la en gros moo gën ñu jaay la détail. En gros laay jënd, su ma jëndee en gros dugal ci conteneur bi, su ma ñëwee fi après ma détail. Mais prix yi moom jaar na yoon, parce que daal yi lim doon jar foofu day seer. Léegi man su ma demee damay jënd en gros, boo dee jënd en gros mooy gën a mooy seer. Nga jënd charge bu ñëw, boo ñëwee nga jaay prix bu normal.
Léegi yow sooy dem da ngay am aperçu ne su ma demee genre modèle bii laay ut, wala da ngay dem ba foofu xool li fa nekk tendance mode nga jënd andi?
Waaw, xam nga nag man damay dox ci mode, comprendre nga? Parce que période bu ci nekk rek li muy méngool rek mën naa la ko tegal, parce que loolu yàgg la. Waaw, nit ki moom xam nga ci loo xam ci ngay xuus, xam naa ko suñ borom it, xam nga am na lu ma ci dimbale, maa ngi ko koy sante bu baax. Mais bu dee wàllum daal moom, période bu ci nekk li muy méngool rek moom suñ borom dimbale na ma ci, xam naa ko daal.
Waaw. Est-ce que moom mënuñu ànd jug def benn petit tour, nga wan ñu même bu fekkee cinq talons yu baax ak ay nu-pieds, nga wan ñu ko gars yi?
Moom benn problème. Léegi bu dee yi ne ay escarpin la, yii nii ay dàll yu rafet la. Gis nga daal yi da nga koy mën a sol dem bureau, xam nga programme bi ba da nga ko ci mën a sol ba pare posé na, comprendre nga? Waaw, yëpp dafa rafet. Waaw, sol Louboutin bu noir bi aussi, yëpp ay dàll yoo xam ne daal tous les jours la, comprendre.
Louboutin yi gars yi bëri dañ daan foog ne amu fi, dañuy foog ne tant que demoo extérieur rek mënoo.
Non, am na fi daal yëpp am na fi de, wax dëgg Yàlla. Waaw, daal moom am na fi, parce que c'est vrai nag day xaw a tamit jafe des fois ci benn côté, parce que modèle yi nii bu njëkk ay Europe rek nga ko doon gis, comprendre nga? Bu ñu demee ba ñeme di ko indi, parce que léegi xam nañu ko, moo tax ñu di ko indi. Yëpp am na fi, gis nga, yëpp ay talons la yoo xam ne daal tous les jours la. Yi day mën a dem bureau, day mën a dem fépp, comprendre nga? Waaw.
Am na daal yi nga xam ne pour dem bureau spécial la, yii pour dem ville.
Bu dee comme façon yi nii, yi day mën a dem bureau, comprendre nga? Yi daal bureau la, yëpp ay daal bureau la, gis nga? Yëpp day mën a dem bureau.
Te les prix sont abordables.
Waaw, prix yi moom jaar na yoon.
Ku fi ñëw daal mën nga ko conseil li muy jox jabaram wala gelam.
Waaw, ku fi ñëw moom loolu dinañ la ci jàppale. Bu fekkee loolu rek moom, boo ñëwee dinañ la wax ne la jëlal lii, jëlal lii, lii rafet na.
Ñu dem ci côté nu-pieds yi.
Waaw, côté nu-pieds yi, côté bii la. Yëpp ay nu-pieds la, gis nga? Lii mooy orthopédique. Waxal loolu.
Lu tax nga bëgg ma wax ko?
Lii mooy gladiateur. Waxal loolu.
Gladiateur.
Mbokk. Yow Waaw, ay xeetu nu-pieds.
yëpp ay xeetu nu-pieds la. Bu ci nekk dafa am lu muy def ci tànk.
Waaw, bu dee lii soulier la. Xam nga ak Saint-Valentin bi tubaarkàlla, comprendre nga? Lii ak super 100 day rafet, ak robe day rafet, comprendre nga? Lii aussi day rafet.
Lu muy àndal dafa bëri.
Waaw. Xeet gi yëpp ba léegi ñu ngi ci soulier yi. Soulier der bi la, gis nga?
Vert boobu muy seen ci suuf na.
Bu dee lii nii mu ngi nekk Vans. Converse transparent quoi, genre hall la rek, comprendre nga? Mais mën nañu ko wax Vans.
Vert bee nag, vert bi.
Der bi la. Der bi la. Day mën a ànd ak ay super 100 ak yëpp.
Daal lay cher moom.
Non, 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 daal yi cher fi, daal cher fii boo ñëwee loo am ñu jox la daal. Loolu moom du problème. Parce que ñi fi ñëw tàmm nañ loolu fii, comprendre nga? Bu dee wàllum seer moom nañ ko teg ci suuf rek, parce que Sénégal fii moom ak fi mu toll nii, soo bëggee jaaru seer day métti de, waaw.
Buñ la waxoon tey nga tàggoog mbokk internet yi nga xam ne ñoo la doon seetaan boobu ba tey, ah, loo leen tàgg?
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq, di sant suma famille, di gërëm suma jabar bu baax a baax, di wax ni réew mi yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am jàmm ak wér, parce que jàmm ci la lépp xaj. Yàlla bu kenn am lu la naqari. Waaw, jàmm rek. Di wax ni daal kontaan naa, bég naa. Jërëjëf, di la béggee yow tamit ak sa kii nga àndal, comprendre nga? Yàlla na jàmm yàgg daal. Jërëjëf, bég naa lool, jërëjëf.
Ok, Ami internet, noonu la demee. Tey dañ leen ñëwaloon fii ci chez Mortala Sandaga, l'ami des jeunes filles. Gis ngeen nag dàll yi nga xam ne moom la ñu am, muy basket, talon, nu-pieds, lépp la nga xam ne rek dafa nekk tendance, ñu ngi leen ko andil tey. Nee naa leen saa su ne ak fu ñuy dem, weeru mbëggeel la ñu wax, mais weeru l'amour moo tax ñun dañuy wër fépp fa nga xam ne rek nit dina fa mën a dem bégal fa jabaram mbaa mu bégal fa copinam, ñu jox la affaire yi ne la fii la am, fii lay xewee, nii lay demee, fii lay xewee nag, du feneen, fii ci Télé Sénégal.
Maanaam Man maa ngi tudd Dame Mbooloo, di doomu Ndey Mortala, di borom Milan Paris.
Noo tudd ba pare?
Léegi Saint-Valentin, li ma la ci war a wax mooy amour. Amour, cinq lettres ñoo ko composé. Cinq lettres yooyu dafa reflété ci diggante, parce que dañu la A, diggante dafa adorable, ni la M, diggante dafa war a magnifique, ni la O, diggante dafa war a ouvert, yaatu, ñëpp xaj ci. Lu ci tegu U, U bi ne la unique sincérité, man ak yow rek, keneen bokkul. R ba ñëw envolé ko ni ravissante. Kooku boo ko xamul mënu dund bëgg. Xale yi tey ni ñuy dundee mbëggeel comme xale bu for jamaa, xale bu for jamaa rek da koy fooyee. Xam nga saa sànq bi lu mu la wax, baal ma tàggu soxna, parce que day fair play. Waaw, di leen tàggu, di leen nuyoo, di leen sant, di leen wax seen liggéey bi yàlla na ngeen dem ba àdduna xam leen ci barke yonente bi. Waaw, kon.
Rafet na. Nga ne tur bi?
Daam Mbooloo, maanaam mbooloo borom fair play, l'ami di tout, maanaam sama kuddu jàmm la ràcc, parce que bu ñu nee àdduna lépp teranga la, teranga du million, du milliard. Xam nga la mooy teranga? Ku yàlla jéppiwul, te bu la yàlla jéppiwul rek da lay booleeg nit ñi. Te sama waaj yàlla da ko booleeg nit ñi, mu uuf ay rakam, ndonga ni tegale bu jubee ba jiitoo toog, sama waa ji toog.
Sama xarit la, Italie la nekk.
Am ñaanu waajur, di leen ñaanal ñoom ñu jëm ca
Su ma demee Italie ci moom lay dal quoi, sama xarit la.
Sama doomu ndey la.
Waaw, daa ñëw seet si ma, fekkee ko ci boole. Mais gis nga waxam ji rafet na trop aya.
Waaw, alalu mbooloo ngi nii. Waa gis nga,